Yëngu ndaxte am naa vocal yu ma yor yu mu doon yàqee Mame Ndiaye Savon, ma bàyyi mu sedd. Tey nga génnaat ne yor nga audio yoo xam ni boo ko taalee dëkk bi toj, boo ko taalee dëkk bi toj, parce que ñoom ñoo taxaw di ma wax lool. Qu'importe buñ ko waxee, sénégalais yi ñoom laay leeral. Man 92 laa, bi ma juddoo ba tey maa ngi liggéey. Góor gu ma sa taxaw fay ma xaalis nangam taan ma na génn ci réseaux sociaux, maa ko wax. Man Mame Ndiaye Savon mi toog, man li ma def ci réew mépp ak li ma tëgg ci réew mépp ak li ma wax ci réew mépp, ku yoroon sama preuve dooma baal lu toll ni tarafatal ay ni. Góor gu ma sa taxaw fay ma xaalis, man Mame Ndiaye nangam taan ma, génnal nga wax. Gàcce ngaalaama. Man musuma am carte caga, musuma taxaw ponti, musuma taxaw ci baar, musuma taxaw fu bon. Man Mame Ndiaye, ba ma juddoo ba tey maa ngi liggéey. Gàcce ngaalaama. Xale du leen tegal sama preuve, xale du leen tegal sama le motif. Te bi ma jam bi ma dee jànk ba tey maa ngi ci réew mi dëggalu. Man dégg naa lu ne. Gis nga baatu moo boobu ngeen di wax ak ma kaa dégg ba tàyyi. Gis nga baat bu ñaaw boobu ngeen wax ak ma kaa dégg ba tàyyi. Gis ngeen lu bon loolu ngeen di wax ak ma kaa dégg ba tey. Waaye ba ma ko dalee dégg ba tey, nit mënul yor sama preuve. Ba ma ko dalee dégg ba tey, gàcce ngaalaama, maa ngi toog di sëy. Man sama sëy dafa am problème.
Parce que mën na ñëw ne Fanta Mboup wax na dara ak Awa Ama di profité ci question bi te waxuñu ko. Ku mën a fen la.
Sax ñoom buñ ko waxee, ñoom buñ ko waxee ñoom la.
Waaw.
Ndax sëñ Bada njëkk naa génn Adamo.
Day fen rek.
Ne Awa Ama yor na ay va yow moo ma wax lii ci Maam Ndiaye, ma dëgg mu jàll. Bu ma rombee damay waxtaan ak Awa Ama, nuyonte moom kafante, parce que damaa xam ni sëñ Bada duulkat la. Yaa ngi dégg?
Day fen rek.
Ma boole lu ma neex ak lu ma naqari. Tey mu génnaat, ñu envoyé ma vocal yi, vocal yaa ngi ni sama télé, ñu envoyé ma vidéo muy wax. Mu ne Awa Ama moo taxaw ne ko lii te appel la doon. Fanta mu taxaw di ko wax. Waaw, man ba tey neewu ma la carrément. Ñoom
May ma maam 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 maam, may ma ma ñëw rek. Awa Ama moo may woo. Ah, Awa Ama, yaa ngi may dégg?
Yaa ma bind woo ma.
Waaw, maa ngi la maa la teg ci live bi directement. Maam Ndiaye ngi nii di live parce que sëñ Bada dafa wax ne dafa yor ay vocal yoo doon jëwee Maam Ndiaye Savon mi naan cagala ak ki nga xam ne mooy Fanta Mboup di ko dëggal. Sëñ Bada nag nee na boo ko defiyee mu génnee audio yi. Maa ne maam nag calmé wu parce que comme que dégg ko ci nopp ci yow ak kii dana mën a calmé wu, mais sëñ Bada daa mën a duul. Yow laay wax ndax da ngeen a mës a bokk appel. Waxal fii lu leer, Sénégalais yi di ko dégg, ñëpp ak lay déglu.
Adamo, yaa ngi may dégg?
Ñi ngi lay dégg ñëpp.
Dama ne woon sax du ma waxaat ci live parce que Matar suba teel daf maa woo sànq ni ma bul waxaat ci live.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Waaw, ñi ngi lay déglu.
Man ku dul sëñ Bada amoo sa lëfal nday Makka ba may waxal Maam Ndiaye Savon lu ñaaw.
Aha, loolu da laa wax.
Maam nag bu nekkee dof wala mu nekk manka ba sëñ Bada di wax waxu dofa, maam taal live fam ku ne di ma woo, damay bàyyi maam mu ratatatatat.
Non, maam day génnee li ko metti ci xol bi rek.
Sëñ Bada su ma duulalee sëñ Bada wax naa ko Matar suba teel léegi sama problème laa woon a gérer, mais moom sama problème dinaa ko këpp ci moom. Man Maam Ndiaye Savon bi ma koy xam mi ngi jur sax naan 6 ans, sama xamante ne moom ëpp na 6 ans. Fréquentation ngay wax, man maam bi ma la xamee ci liggéey laa la xam.
Waaw.
Yow tamit nga xam ma ci liggéey ci showbiz, ma xam la ci fulla, nga xam ma. Su ma duulalee sëñ Bada wax naa ko Matar suba teel léegi sama problème laa woon a gérer, mais moom sama problème dinaa ko këpp ci moom. Man Maam Ndiaye Savon bi ma koy xam mi ngi jur sax naan 6 ans, sama xamante ne moom ëpp na 6 ans. Fréquentation ngay wax, man maam bi ma la xamee ci liggéey laa la xam.
Waaw.
Yow tamit nga xam ma ci liggéey ci showbiz, ma xam la ci fulla, nga xam ma ci fulla. Yow waxu sëñ Bada waru laa live loo. Yow xam nga ne sëñ Bada moo gën a tepp la fal ndeyam.
May live.
Li ma def ndeyam moo ko.
Bàyyi, waaw, da koy bàyyi mu daaneel ngeen déggante maam.
Déglu ma, xam nga lu tax may live? Awa Ama, yow yaa may déglu, ma may live. Dakaa
Non, déglu ko léegi, déglu ko, déglu ko. Awa Ama, defal ndànk.
Dakaa njëkk.
Waaw, aca.
Man dakaa njëkk a wax, yaa ngi toog sama place. Nga ne sëñ Bada bu ma xëyee naa ko yóbbu, ma ne la Awa Ama, sëñ Bada ak duulkat la, li mu wax garaawul, amul problème. Tey mu génnaat ne daa am audio, audio yi laa Looloo ma
Déglu la Awa Ama. Waaw kay, léegi nee na sëñ Bada ci boppam dafa live pour sëñ Bada jël audio yi teg ko, ndax sëñ Bada def ne, déglu ma Awa Ama, da ngay déglu nag. Sëñ Bada def ne boo ko defiyee mu génnee audio yi. Léegi nag woowoon da def la njëkk a sosal Maam Ndiaye dëgg ci tànkam daan ne lii day bàyyi mu jàll ndax sëñ Bada duulkat la. Tey mu ñëwaat nag waxaat nag looloo génn loo maam, ndax maam dafa bëgg audio yi muy wax mu génn mu leer une bonne fois pour tout. Loolu la.
Adamo, léegi Adamo.
Waaw.
Sa sëñ Bada daf ni su ma ko dévier mu génnee audio yi.
Loolu la wax.
Sëñ Bada su génneewul audio bu may waxee man Awa Ama mag fàtte bu at moom ci Maam Ndiaye, ma xam ni sëñ Bada góor jigéen la. Sëñ Bada su génnee fu waxee ci Maam Ndiaye Savon, man na xàcc si Sëriñ Babacar Sy.
Très bien. Lii lan bëggoon a dégg kese.
Maam Ndiaye Savon, yow sama nit nga. Yow dama ni la démb bi nga laay fee ci man, ñëpp xam nañ fi nga taxawee. Maam, yow sama nit nga. Dama ni la ba ma nekkee ci bu métti, yaa ma fa fekk ci sama problème.
Waaw.
Yow du sëñ Bada ba ma Yow.
Ku baax la. Maam, waaw, sëñ Bada dafa doxaan ndeyam de.
Sëñ Bada day yëppi xottu ndayam.
Waaw, doomu xaj la de.
Yow sama nit nga. Yow bi suñu génnee audio ma wax ci yow Maam Ndiaye, su boobaa ma taxaw ci tali bu mag bi damay xaru.
Jeex na, waaw, kon de loolu de leer na.
Yow ma ne la ba ma mel ak yow sax du ma la yàq. Sama nit nga, nit ku ma bëgg nga, nit ku baax nga. Barki ren bi nga jógee seen nag maa teral. Sama diggante yow, bu yow xam nga ne ragalu ma la, faalew ma la.
Ba nga amee coow, wuyu ma, ba nga amee coow, dagguma la de, moo ma vocal mu ne ma Awa Ama kenn gënu ko, xol bu rafet la yor, wax ma ci yow lu rafet moom Maam Ndiaye. Bu ma woo.
Loolu laa koy seedeel Maam Ndiaye, sëñ Bada Maam Sëñ Bada bu génnee man may wax Maam Ndiaye Savon, man aw ama ma taxaw ci tali bi xaru.
Sëñ Bada daal, xam nga lan nga war a def? Nee na boo ko defiyee mu génnee audio yi, boo ko waxee dara mu génnee ko audio bee ngeen moom nangam na.
Xam nga coow li lan la? Sëñ Bada na génne audio yi.
Adamo déggul ma la, ma ne sëñ Bada nekk kat dafa ndeyam génnee audio yi.
Très bien, très bien.
Sëñ Bada na génne audio.
Très bien.
Day teppi la fal ndeyam du ma sa génnee sama audio.
Wax fa dëgg
Très bien.
Ma de coow li mooy metti rek, na ku ne taf, na ku ne wax, kenn du génnee sama audio, kenn du génnee sama le motif. Kenn du génnee sama vocal.
Très bien.
Vocal bi ma wax maa ko saaga.
Très bien.
Kan laa ko saaga? Mooy ki ma doon joteel.
Dëgg la de.
Sëñ Bada bu tegee sama enregistrement ci Maam Ndiaye sama ma xaru.
Léegi nag sëñ Bada nag, xam nga lan nga war a def nag? Yow Awa Ama, da nga ko war a yóbbu ci yoon mu génnee vocal yi. Lii waroo koo bàyyi.
Noonu di wax.
Waaw kay.
Awa Ama mi xam nga lu ma séq ak moom? Awa Ama ama lu ma séq ak moom? Jàmm ak salaam, ambiance ak kaf ak foo ak reetaan.
Dëgg la moom.
Bañ na ko ba bu ñu xuloowee dama naan ko xolal, bëgg naa fréquenté ak yow, bëgg naa toog ak yow, kaf ak yow, mais lenn rek moo ma metti yow.
Dëgg la.
Mu ne ma ah, ma ne ko histoire ak détail, bëgguma loolu. Man ku may àndal loolu laa fa.
Dëgg la.
Démb bi ma envoyé dama ne la Awa Ama, nga ne ma ah, ma ne la nit gënu ko ci àddina, waaye lenn muy jëfoom.
Loolu la ma wax de. Loolu nga ma wax de.
Ak détail, man bëgguma détail, bëgguma détail.
Dëgg la de, dëgg la de.
Man Awa Ba, aw ma ak moom xaar ma yàlla, aw ma ak Awa Ama xaar ma yàlla, aw ma ak Fanta bu xaar ma yàlla, aw ma ak kenn xaar ma yàlla. Te ñoom ñi ma la limal, barki Nabil Moustapha, amul ku ci mën a taxaw ne Maam Ndiaye maa ko mayoon diw nangam tànn na ko wala def na ko, parce que damaa ànd ak dignité. Man Maam Ndiaye, man Maam Ndiaye, dignité moo ma sono ak deret ju diis.
Maam.
Maa wuyu.
Yaa may dégg?
Mi ngi lay dégg, waaw.
Maam, yaa may dégg?
Mi ngi lay dégg.
Maa lay dégg bu baax.
Bis bu sëñ Bada tegee, bis bu sëñ Bada tegee sama audio nga déglu ko, mu nekk man Awa Ama teg ko ci live bi ñëpp dégg ko, te soo paree bul wax, xamal ni Awa Ama day dem taxaw ci ko tali ba xaru. Dama ni la Waxuma la yow de maam, waxuma la yow de, dama ni la Sénégal ba.
Loolu de leer na. Sëñ Bada mooy doomu xaraam, moo war a bàyyi ay wax yu ñaaw.
Ndax man du ma yàq doomu aadama.
Maam, sëñ Bada moo war a bàyyi bu toogee ci laay famille.
Adama maa ngi ne barki Seydina Muhammad, sëñ Bada bu ma ko jàppee.
Sëñ Bada li ma wax.
Non, yow da nga war di bañ ci seet nit ñi ngeen ciy bañ di seet kii dafa réew. Bu toogee ci laay fam jopp jël moo bu ñaaw di ko teg ci kaw nit rek, ay cagalaak day cagatoog yëfu kat ndeyam yi la war a bàyyi.
Dima yàq man.
Sëñ Bada gën a léegi sëñ Bada mooy woote, sëñ Bada mooy woote, sëñ Bada mooy woote, sëñ Bada mooy woote, sëñ Bada mooy woote maam.
Waa léegi
Sëñ Bada mooy woote. Déglul, dégg nga Awa Ama li mu wax? Nee na nga katt ndeyu audio yi, dégg nga li mu wax?
Kattal sa ndey nga déglu ma.
Aca waxal, ñu ngi lay déglu.
Ma ne.
Waaw.
Dafa wax loolu. Léegi déglu ma, déglu ma, dafa wax loolu moom.
Waaw.
Laaj ko, appel ko mu dugg ci live mu wax lu leer. Bu fekkee ne bu ma tegee audio yi, parce que audio jàmbur nga nekk Sénégal nga teg ko, loolu ku la ci porte plainte da ngay dugg. Bu fekkee ne moom.
Ma laaj ko ndax bu sëñ Bada tegee audio yi doo ko plainte.
Déglu ma, bu fekkee ne du ci def dara, parce que audio jàmbur kenn amul droit teg ko.
Waaw.
Bu fekkee ne du ma bu ma ko tegee dara du ci mujj.
Waaw.
Nga taxaw wax ko.
Baax na, xaaral ma woo ko.
Adama mu teg ko.
Léegi xaaral ma woo ko, xaaral ma woo ko, xaaral ma woo ko.
Adamo mu teg ko.
Nee na defal ndànk rek, li mu wax leer na. May ma ma ñëw, may ma ma woo Awa Ama, may ma ma woo Awa Ama.
Bu ko woo, bu ko woo Adamo moom ñemewu ko teg parce que dañ koy laal.
Waaw.
Yow na la ko envoyé nga
Na ma ko jox, maa ngi ni, na ma ko jox. Xaaral ma woo Awa Ama, may ma ma ñëw, may ma ma ñëw. Dafa war a leer tey ndax da nga sonn.
Déglu Awa Ama. Waaw, def naa ko mais libre.
Dama la yombal wax ji, ma ni la Yaa ngi may dégg?
Maa lay déglu bu baax.
Waxuma la yow de, yow xam nga yow sama nit nga. Waxuma la yow mi sama nit. Dama ni la sëñ Bada su génnee beneen audio, man may wax ci beneen doomu aadama, man Awa Ama ma génn ci tali bi xaru.
Léegi defal ndànk, néegu kaa dafa am, na woote fii, na woote sama téléphone bii.
Déedéet, léegi wooteel Adamo sa ah kii dugg na, sëñ Badaw dugg na. Léegi
Waaw, woo ma, woo ma ci téléphone, woo ma. Defal ndànk, lii dafa war a leer ba dañoo génn fii.
Sama koor gi. Hey, duma leen ko baal. Koor gi ma woor di woor te
Waaw, lii dafa war a leer quoi.
Sama yiw gi. Ah waaye lii metti na nag Sénégal. Sénégal Gën a metti.
Ma may ma tuuti.
Adamo li jënti loolu léegi moom mu jox la
Lii dama ko war a lijjanti kay. Lii dafa war a leer parce que tamit chaque jour ñu yàq sa der, waxal lu ñaaw ci kilifa guy liggéey. Ku live ne Maam Ndiaye Savon, ku live dugal la ci, ku live ne cagala diw la ràggam te mosoo def dara, sa yónnewul ci kenn. Yëfu kat ndeyam yooyu laa bëgg mu jeex. Nan ko arrêté une bonne fois pour toutes. Bu amee audio nan kat ndeyam mu leer. Wax ji moo war a leer, ñu sonn nan. Maam Ndiaye Savon guddi, Maam Ndiaye Savon bëccëg.
Yaa ngi dégg, sëñ Bada nee na dina teg vocal, dina teg lépp ñuy wax. Adamo, ma wax la benn ñaar tey boo ko déggatee, man mii maa la ko waxaat, man Maam Ndiaye Savon. Amul xarit bu àndal ci àdduna rek nga bett ma ñu may def lu ñaaw.
Waaye man xam naa la.
Musuma taxaw fu bon.
Xanaa loolu ñi ngi koy wax, man de xam naa la. Xam naa la de.
Nii de néeg bu yàqu.
Xam naa la de.
Nii de carte, nii de nangamtaan. Man Maam Ndiaye Savon, man mii amul, amul, man amul xarit bu ma àndal rek ma dem ànd ak yow def lu amul. Man samay nit, samay nitu démb, barke Seydina Muhammad, bu ma jotoo woon ak ñoom sax mënuñoo génn waxal ma. Waaye li tax ma génn tey, xam nga lan la? Sëñ Bada dafa njëkk a génn, mu ne Awa Ama mi ngi noonu xaritoo ak Maam Ndiaye Savon, lim ko yàq lépp ak lim ko wax. Awa Ama toog fii ne ma sëñ Bada dama ko yóbbu police. Ma ne ko yow waxu sëñ Bada ngay déglu? Déedéet, man waxu sëñ Bada ñoruma. Awa Ama foog ni damaa mer, ma ne ko barke Seydina
Sëñ Bara ngi wax téléphone de, xaw ma ku muy waxal téléphone, mais na katt ndeyam génne audio yi.
Tey mu génn.
Ok, allo, allo, Awa Ama, may ma ma ñëw. Awa Ama, yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg.
Sëñ Bada def ne ndax bu tegee vocal yi dara du ko ci fekk. Ma ne ko dara du la ci fekk, ndax doo ko porter plainte lay wax. Ma ne ko boo ko génnee du la porter plainte, génneel ñu déglu.
Adamo.
Waaw.
Adamo.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa lay dégg.
Xam nga saaga ndayam.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Parce que sëñ Bada yàlla dafa dégg moom sax. Su dee am na audio bu ma koy yàqee wala Maam Ndiaye wala keneen na ko.
May woo.
Matar Diop jëru mu lay woo. Matar Diop suba teel lu mu lay woowee? Ah, Matar naa woo Matar léegi.
Matar Diop suba teel.
Soko mënoo xar sa data ndey bàyyi sa appel yi, këtal sa data ndey bàyyi sa appel yi waay. Soko damay lekk sa lëfal ndey de.
Xamoo lu muy wax, jël ko, jël.
Problème bi ma am ci TikTok, musuma kaa vocal ne ko yàqal ma diw, woo waxal ma ko nangam. Adama faaloo ma dëjjaw ndayam ñoo bokk bu naawee ma naaw. Man kenn du ma gerle benn, du ma woo benn góor na ko gerle ma, waaye sëñ Bada bu nekk.
Wasa léegi tëjal micro, dalal. Dalal tuuti.
Na génn man Aw ma jot.
Léegi.
Man aw ma ku may taxaw ne ma maa yor sa preuve, aw ma ku may taxaw ne maa yor aw ma ku may taxaw ne ma Carrément yaay jëw nit, yaay yàq nit.
Waaw, tëjal sa micro nag léegi sëñ Bada sëñ Bada.
Na sëñ Bada génn, bu génne.
Yow maam mënoo tëj micro, xanaa da ngay cliquer ci kiyam bi nga tëj.
Fii la dëkk doo
Mooy micro bu ndaw da ngay laal profil Fanta, da ngay gis micro bu ndaw nga tëj ko. Waaw kay, léegi sëñ Bada ñu ngi lay déglu. Sëñ Bada ñu ngi lay déglu.
Dégg génneel.
Voilà.
Ñu ngi lay déglu.
Dama ne.
Waaw.
Dama ne li ma wax dafa leer.
Waaw.
Dama ne.
Man waxu samay wax yëpp tudduma Fanta Mboup.
Waaw.
Kenn laa tudd ak troisième personne muy Ama Baldé bu jigéen bi.
Waaw.
Ak keneen troisième personne bi, troisième personne bi woo naa ko léegi te dama ne doomu ndey Maam Ndiaye Savon te jege na ko, ndax su ma waxee loxo dina dar gémmiñ, mais Fanta Mboup bu ma saagaa mi ngi may tooñ, su ma waxee lu ñaaw mi ngi may tooñ, parce que déggagul benn yoon man sëñ Bada Kéemaan ma ne Fanta Mboup. Foofu laa mën a yem point. Léegi nag maa ngi déglu Awa Ama, maa ngi
Léegi troisième personne bi kan la?
Bëggoon mu leer.
Fanta Mboup da nga ne.
Lii laa bëggoon mu leer, sëñ Ba di nga xam ne yow maa tudd sa tur.
Waaw, léegi troisième audio bi kan la?
Lii laa bëggoon rek, Fanta Mboup moo wax.
Eh yow sëñ Bada, troisième personne bi kan la laa wax?
Nañ ko
Troisième personne woo naa ko téléphone.
Kan la?
Woo naa ko téléphone.
Kan la?
Tëjee leen ma, tëjee
Waaw, woo naa ko téléphone léegi, barke alxuraanu karim. Kan la? Man du ma fen. Non, woo naa ko. Non, bëgguma wax turam, déggul ma wax, bëgguma wax turam te kii déggul boppam, parce que su ma waxee turam kër gi day tas.
Waaye lan mooy bu ma waa léegi doo génne nday audio yi.
Su dëggalee boppam moom, su nangoo, su dëggalee boppam léegi léegi ma wax turam. Su dëggalee boppam, parce que woo naa ko téléphone ba pare, avertir naa ko, nee naa ko diw, mu ne waaw, ma ne ko bis bu waxee, bis bu dëggalee boppam, mu ne waaw, ma ne ko ma wax sa tur te bëgguma wax sa tur parce que man damay garder secret. Comme bi ñu koy wax ñun ñett la woon, comme bi ñu koy wax ñun ñett la woon, ñun ñett la woon, yaa ngi may dégg. Bëgguma cee tëb tëb dugal sa tur te dëggalul bopp, mais bu ma bëggee saraxe, su ma bëggee saraxe ma tudd turam. Nii la kaa bi demee.
Léegi Awa Ama, léegi da ngay déglu nag. Léegi Awa Ama nee na nga teg vocal yi, dara du la ci fekk, maanaam vocal yi mais boo ko mënta teg fan kii.
Alxuraanul karim ba man
Téléphone yi wuyu, liggéeyu ma, fay leen téléphone yëpp, liggéeyu ma, kaa bi ma gën a ñor, fay leen téléphone.
Waa léegi Maam Ndiaye Savon nee na, Maam Ndiaye Savon nee na nga yónnee ko vocal yi mu katt ndeyam, moom mi ne Sénégal comme yow.
Maam Ndiaye Savon su paree dina xam ci suuf troisième personne bi, mais troisième personne du ma ko wax mukk ci kaw di tas kër Maam Ndiaye Savon, du ma ko def mukk ala.
Ah, ci biir kër Maam Ndiaye Savon la nekk daal.
Waaye wuyu leen.
Mais lan moo tax nga
Adamo.
Adamo. Bu taalaatee live am, bu taalaatee live am, xaw ma kan lay traité du dulkat, mais du doon man, du taxaw mukk ne sëñ Bada dulkat la.
Waaw kay, mais léegi yónnee l'affaire yi mu leer.
Damay génn live bi, Adamo, damay génn live bi.
Waaw, defal ndànk. Waaw, Fanta Mboup.
Génne sëñ Bada, ma wax sama ñetti baat, sama baat di poto.
Sëñ Bada aca.
Man dama réew ba Man duma vocal doomu Adama Ndiaye, aw ma no vocal.
ñëwal.
Man nee naa la réew mi ku yor sama bërëb na ko génne à l'app audio yi ci réew mi duma ko mës a am, ndax aw ma jot. Boo fekkee ku woote sama assistante ngay jot, man maay lii samay vocal, aw ma ku may vocalanteel. Maam ma ndaw ñi toog jékki jàkkaaroog man, bala maa déggante moom Fanta moom natt baa ngi nii wala nangam sangam, moom xam na ma, man xam naa ko. Nit nag boo naqare dere wala nga réew da ngay bañ ñenn ñi. Man wax naa leen ko, man dama réew, dama ñàkk kersa, bugguma ku may wax kaay yaa fi wax. Li ma lay wax chaque jour, Adamo sama mbokk nga. Problème lu ma am amam, musuma laa woon dana kaay fajal ma kenn, musuma laa yónnee vidéo ne ma yàqal ma doomu Adama Njaay.
Loolu dëgg la.
Man nañ ma xam, damaa bokk famille bu baax. Buñ ne Mame Ndiaye sama doomu ndayam rek, ñu bëgg a jël wax ji, bëgg ma koo këpp, ku ma ko këpp ma tas sa cottu nday. Sëñ Bara daf ma yàgg a tëkku te faalewu ma ko, aw ma lu may
Sëñ Bara moom day dul rek.
Awa Ama bu toogee sama place laay am na droit toog fi, du ma ko tere, ndax Awa Ama sama.